Tey damay am envie woo waa koñ bi ne kaa leen seetaan télévision Sénégal yi. Démb ci àjjuma ji dama yéemu, dama xool télé yi, maanaam gis Moussa Bocar Thiam Walfadjri, gis Mamadou Moustapha Ba TFM, gis Yankhoba Diattara Sen TV. Sama xel dem ci waxu Sëriñ Moustapha Sy Moustarchidini wal Moustarchidaati. Dama mës a dégg mu wax wax bu reelu, mën a sàcc ndënd yomb na, waaye fa nga ko tëggee moo jafe. Waaye Sénégal moom sàcc ndënd jafeetu fi, ndaxte dañuy sàcc sam ndënd ba noppi ñëw si digg kër di ko tëgg. Dem bi ma gisee gars yi toog rek di layal rapport Cour des comptes ak xaalis corona bi ñu sàcc, sama xel dafa dem ci waxu sëñ Moustapha gi. Ndeysaan, nga xool rek xam ne Sénégal moo yéemal te Sénégal moo neex. Lu ne ñu wax ko. 1000 milliards yi liñ ci jot a génne 700 et quelques milliards la, 6 milliards kase mu kase. Moussa Bocar Thiam nee na kase. Non, ñii dañu yàpp, billaahi ñii dañu yàpp. Rapport yi li mu génnee li na fàng kenn du ko jeex. Surfacturation, marché gré à gré, détournement d'objectif, alal ji waroon dugg fii ñu jëf ko fii. Marché boo xam ne ëpp na 10 jox benn nit. Jaaykatu sandwich ñu dénk ko ceeb, ah jaaykatu sandwich ñu dénk ko ceeb yu réew mi war a jariñoo. Ñiy laaj fan la suukar ci ne, macaroni bi, diwlin beeg lii di ceeb beeg. Te danoo waxoon ni bi ñuy joxee xaalis corona bi lay wan ni dafa am lëj-lëj. Sénégalais yu bëri bàyyi ci xel. Kenn waxul woon ni dañuy joxe ceeb kase wala diwlin kase wala suukar kase wala lii de. Danoon paquet ci lay doon, maanaam sac boo xam ne day am suukar, am ceeb, am diwlin, am macaroni, maanaam yooyu yëpp ñu waxoon ko. Mais ban sénégalais moo mën a yëkkati loo xam ne yooyu yëpp jotandoo na ko? Mansour Faye amal suñ complexe, jox ñu cër tuuti, ah jox ñu cër nag, kilifa nga. Te li yéeme mooy dañ lay jaay rek benn Mansour Faye. Boo demee ci ministre bi ñu dénk wàllu culture, artistes yeeg ni leen waroon séddalee xaalis, ministère microfinance, seen agent yi nekkoon Fatick, xaalis bu fa waroon a dem, Cour des comptes bi mu gëstoo nag de xaalis musul egg. Lan moo ko téye ci yoon wi ak lu tax eggul ak ci yenn poste la ne? Yooyu dafa jaral laaj. Amul benn ministère boo xam ne tey ji ba santé, ministre Mansour Faye bi doon séddale ceeb beeg yooyu, li jëm ci ministre de la femme, microfinance, maanaam ministère yëpp lañ tudd ci rapport bi. Ñoom ba léegi waxuñu ñuy sàcc amul de, waaye dañ ne liñ sàcc bariwul, 6 milliard kase. Te boo gëstoo ba ci biir ëpp na loolu fuuf di dem, alal ji dem na. Te li ma tiital mooy wax naan ay information judiciaire, mais nin waxee démb doonoo ñàkkal fayda mbir mi. Maanaam doo gis benn ministre boo xam ne dinañ ko yóbbu ci yoon. Maa la wax loolu, bu dee ci nguuru Macky Sall gi. Ji nga ab sàcc da nga koy woowee ab sàcc, mais boo yëree yéene kaay yëpp tey ji ñoo ko occupé di wax loo xam ne ñoom sax gëmuñu ko. Mais il fallait que ñu wax rek, il fallait que ñu génn wax rek. La la Moussa Bocar Thiam wax démb, ñun duñu gouvernement bi làqatu, ñun dañuy génn di wax. Bu leen arrangé, bu leen arrangé, parce que da ngeen nekk dos au mur, da ngeen sës ci mur bi. Léegi li ngeen indi mooy stratégie bi, mooy nanu coow, bu coow bëree dëgg réer. Teg ci crédibilité Cour des comptes. Cour des comptes ay politiciens ñoo fa ne, Cour des comptes ay magistrats ya fa ne dañuy parparloo. Maanaam bu leen arrangé wul rek, Cour des comptes opposition la, dañuy politique. Comme ni ngeen ne OFNAC couleuru kii la Pastef, parce que arrangé tu leen, parce que bëri ngeen ay dossier ci OFNAC. Cour des comptes génne na lii, ñun dégluwul leen ci média yi, li ngeen wax gëmuñu ko. Dem leen ci justice ngeen wuy ji, seetal seen bopp. Ñu ci tudd nan démissionné wala Macky Sall dàq leen. Justice def liggéeyam, buñ setee ñu setal leen. Ku ci dugg delloo alal réew mi, li war ci yow ñu def ko. Ñun loolu lañuy xaar ci yéen. Mais nekk média yi, takk rajo nii, intéressé wu ñu, gëmuñu seen dara, ndax tàmm loolu ñu wax dëgg. Corona baa ngi nii, li ngeen ñu waxoon ci corona bi yëpp, di yokk ay chiffres, di yokk ay dee, di yégal di wàcc, di yégal di wàcc, di yégal di wàccee, jeex na. Bu leen arrangé ngeen wàccee, bu leen arrangé wul ngeen yéegal selon situation réew mi. Sonko mooy Yewwi Askan Wi. Bu du woon li xew mars, 14 gaañu nañ ci, lu bari làqu yàqule nañ ci. Waaye bu du woon loolu ba tey jii ñi ngi naxee corona. Nekk de jamono yi ngeen leen di wax ni yéen takk leen ay masque, mooy noppi leen ñu sàcc seen alal. Dem leen tëddi, tëdd leen ñu sàcc seen alal. Ñi ma gis ñoo gën a dëng garab yoo barke rasulillahi. Toog di lay, le ridicule ne tue plus dans ce pays. Gàcce du rey. Def li nga def mën a weng ci réew mi. Taxaw di discréditer Cour des comptes naan dañuy politique. Ñiy def liggéey bu rafet, bëgg réew mi, gëm réew mi. Da ngeen foog ñëpp ñi yéen leen may, da ngeen fekk ni justice bi yëpp mi ngi seen poste. Sénégal fa ndox doon taa ba léegi boo dem fekk fa tepp tepp. Ci journaliste yi am na ñuy bañ ba léegi di am ful ak fayda gu mat sëkk, mel ni Pape Alé Niang ak lu mu leen mën a jural ci àddina. Sëriñ si am na ci ñoo xam ne kenn mënu leen a jënd, ku ci mel ni MC Niass wala Cheikh Bara Ndiaye ak keneen ak keneen. Noonu tamit la amee ci justice bi ñoo xam ne tey jii ak ci administration bi am na lu ñu gëm te am na lu ñu bëgg. Réew mi leen gënal seen bopp, réew mi leen gënal Macky Sall, ndax seen carrière du Macky Sall, ba ñuy jàng du Macky, ba ñuy tekki du Macky, ba ñuy am liggéey du Macky. Ñaata rapport Cour des comptes ñoo fi génn kenn siiwalu ko? Mais lii ëppoon naa nëbb. Nit ku am xol doo gis lii di ko nëbb wala nga ciy far ay njublang. Ñi ci war a topp ci yoon nan leen topp, loolu lañuy xaar ci ñoom. Khalifa Ababacar Sall fii la IGE, loolu da nga koy fàttali ba sonn, génne ay kayit jëmee ko ci Khalifa Ababacar Sall.
Rapport boobu ba tey ji kenn wanuñu ko, parce que kenn waxul ñu tëj Khalifa Sall, ay recommandation képp lañ ko jox. Kon nag ngeen ne léegi ay recommandation la, parce que dem ngeen ne recommandation yi ñu joxe. Pourquoi bi ñu joxe ay recommandation ci Khalifa Sall jëfewoo leen ko? Pourtant da ngeen ko utiliser politiquement, tëj ko ci kaso bi ci ay tappale. Tey jii ñu ne leen def leen ay information judiciaire seen gars yi, doo leen ci jàpp kenn, da ngeen di soob. Bu ñu waxee ñu koy jiiñ ñii di DAGE yi, DAGE ak ministères yi ñiy liggéey xam nañ ko. Te mbiri DAGE yooyu sax man am na lu mu ci dégg. Ji nga li xewoon ci préfet yi, ñu naan am na ay préfet yoo xam ne jaaruñu fan war a jaar ci wàllu njàng, da leen a fal. DAGE yi am na ñu koy wax, am na ñoo xam ne nee na jaaruñu ci ENA, école bi ñuy jàngale administration. Non, non, mais dañoo jël ay politiciens dugal leen ci administration bi. Ba tey ji ñoom jiitalal tunu réew mi, jiitalul administration, mais seen bopp ak seen parti la ñuy jiital ak seen poste. Loolu nag bu amee pëccoxoo am na. Te ñoom alal ji ñuy wax yëpp mooy alal joo xam ne tey ji waa réew mi ñoo ko doon génnee di dajale di joxe. Mais corona bi du rek alal jun dajale fii, mais dafa alal ju jóge woon bitim réew ñëw dugg ci réew mi. Coow li xam lu mën a yàq mooy ëllëg Sénégal dina soxla partenaire am yi ko daan dimbali di ko lebal te seen loxo. Te loolu lépp li ko indi mooy impunité. Def li nga def ba tey nekk fii di porte presse, génn ci média yi, lu ne nga wax ko, kenn xaaru leen ci média yi. Bari pexe juba ko gën. Da ngeen a jubul, ngeen foog ni coow li dina leen ci génne. Ñaata nit ñoo dee ci corona? Ñaata nit ñoo ñàkk seen liggéey? Ñaata nit ñoo ci torox? Ñaata nit ñoo ci tas seen sëy? Ñaata nit la ci seen entreprise daanu? Buñ ko loon lim du jeex. Nekk te jamono jooju sénégalais yi di def sacrifice bi yëpp, yéen a ngi seen bopp. Yii moo feeñ de, yii moo feeñ, man loolu laa gëm. Ñaata mbir moo fi am ci réew mi bu dul corona bi rek? Mbiri inondation ak mbiri infrastructure di chantier yi ñu gas ci réew mi mel ne ay paxi kaña ba kenn amatul foo jaar. Est-ce que alal jooju yëpp mu ngi dugg fa mu war a dugg? Ay question la yu ñuy posé. Nagam lii moo feeñ, li ñu wanul nag ak li mënta feeñ nag ak liñ teg ay conc nag. Te Cour des comptes gi naan dafay génnee rapport di ko siwal, mais Cour des comptes rapport bu mu génnee ka mu ca tudd dina yëkkati rapport bi jox la nga xool. Gars yi dara umpul leen ci mbir mi, bettu leen. Liñ def ñoom ñooy ñi ko gën a xam, mais opinion bi leen bëgg a tuur lëndëm, moo tax ñu tuuru ci média yi jamono yi. Waaye du seen bëgg a leeral. Ana 45 milliards armement yi? Nan génn wax ci, nan def ni, nan génn wax ñu lan moo xew. Parce que stratégie bii ñu jël, jëloon nañ ko ci mbiri Adji Sarr bi muy doog a door. Mos nañ fi xëy rek émission yi am ci rajo yëpp Sénégal, rajo yi mag yëpp, benn dimanche rek nguur gi yëpp génnandoo di chargé Ousmane Sonko. Maanaam bu ñu demee ba nekk dos au mur mu jafe ci ñoom, ñoom loolu seen stratégie ay fem la ñu jël di ko teg. Génn ruube coow ngandal pëndal ñëw. Mais na sénégalais yeewu, manipulation bi dafa doy. Bari pexe ak bari wax jub moo ko gën. Ñàkk gi ci réew mi ak milliards yi ñuy tudd ci réew mi, li koy expliquer mooy lii: budget 6400 milliards, mais budget bi askan wi duñ ko yëg, ci yenn poche lay dugg, fan la jëm. Sunu ñàkk gi yëpp lii la. Ousmane Sonko mos na fi wax ci jamono ni sunu njiit yi fi jaar yëpp da leen waroon fusiller. Kon dama jekki-jekki ma ni may doog a comprendre li Ousmane Sonko wax. Maanaam ñii li ñu jural ci fitna ak li ñu teg ci àddina depuis 60 ans. Tey ji lan moo rey napp gi? Licence yi nan lañ koy joxee ak ñan koy jox ak lan moo ci am? Lan moo rey réew mi ci wàllu koom depuis 60 ans? Mooy ñun suñu alal dañ naan day génn réew mi, tubaab yee koy yóbbu, mais ñun suñu tubaab yi ñuul yi jiite ñun ñooy sàcc alal ji. Ñun suñu problème du tubaab yi, ñun la. Léegi nag bu demee ba sàcc bi yuuxu sàccee, problème am. Bu demee ba ki war a jàpp sàcc bi moom mooy sàcc, problème am. Xoolal mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr, duñ ci wax de, génn leen wax ci. Dem bi ngeen génnee mënoon ngeen tontu ci audio yi de. Dem bi ngeen génnee mënoon ngeen tontu ci audio yi. Mbir Ousmane Sonko moom atte kak ñàkk atte, atte na boppam. Audio yi waxal nañ seen bopp. Léegi nag ñi ngi ciy tudd audio yi am nag amul, loolu moom waxatuñ ko, leer na naññi. Lii moo taxoon moo MC, lii moo daf maa bëggoon, daf maa lee, loolu waxi jigéen la. Ñun yooyu ñun ay nandite la, yooyu yàgg nañ ko dégg. Jigéen boo xuloog moom sax daf maa nopp ma bañ, danga maa nopp te nobuma la, dama ko doon piégé. Yooyu aji di wax waxi jigéen la, yooyu comprendre jigéen bu jaaxlee amul fu muy wéeru, yi ci ëpp noonu lay waxee. Waaye audio yi see audio la aji wax ji sa wax la te nangu nga ko, jeex na. Lan moo taxoon nga wax ko ak dëgg la wala du dëgg, ñun suñu yoon nekk, ndax yàgg nga ñoo fen, te ku la yàgg a fen pour mu wax la dëgg nga gëm ko day problème la. Ña ngi tey tudd nag, ñoom ñoo doon wax naan Sonko na dem defi ADN, ñoom nan def ADN. Ñoom lan doon wax naan Sonko li aji wax dëgg la, la la doon ut Sweet Beauté, ñoom lan lañ doon wut ci aji ba mu leen di tudd. Tey ji da leen koy laaj, ndaxte poson moom bu dee ku ko jege yàqu moom, ku ko lekk dee rek ngay def. Te man loolu laa jàppee mbiri Adji Sarr. Tey jii àq Sonko moo dal ci seen kaw, ñu arroseur arrosé. Ñoom tey jii ñoo toll ci ay weddi ak setal seen bopp. Ji nga bi audio yi génnee, tur yi génn, déggoo ci kenn. Ji nga au début ñi ngi doon ñàngal di soob, damay porter plainte, damay def. Ka lay porter plainte? Ka lay porter plainte? Xanaa Adji Sarr la ñuy porter plainte. Adji Sarr mi leen tudd ci audio ne da nga ko doon sàkku. Ne gégg nit naan non, bi ma tuddee ne dama doon seq ak Adji Sarr, sama yaay daf maa woo. Bi ngay tuumaal Ousmane Sonko ci télé ak rajo yi, wala bi nga naan Ousmane Sonko dafa tëdd ak Adji Sarr, laal nag laalu, xalaat nga ni Ousmane Sonko dafa am yaay comme yow ni nga amee yaay. Léegi yow nga bëgg ñu gëm sa wax, nga ni yow léegi li ñu wax ci yow kenn du ko gëm.